Jàppal ni li ci nekk ci ay xeetu acide, ci ay xeetu fibre, kenn xamul nu mu toll moom xaal. Mais xobu xaal yaa ngi koy fàtte, sëriñ bi.
Waaw, xobu xaal.
Ndax dafa am feebar yuy dal nit ñi te duñ koy bàyyi xel. Sëñ bi, xobu xaal dafa baax ci problème mu cardiaque, nel benn.
Cardiaque.
Baax ci problème mu syncope.
Syncope mooy?
Maanaam syncope mooy koo xam ni dafay jekki-jekki rek tëdd di jóg rek daanu, xam-xam bu gaaw jógaat. Xam nga ko?
Waaw, xam naa ko.
Bokk te crise de.
Te crise, waaw.
Maanaam li koy waral sax, dama la koy wax pour nga xam ko. Mooy par exemple nga tëdd nii di jóg, dafa am lu ñu naan pression artérielle systolique ak pression artérielle diastolique. Mais pression artérielle systolique bi ci nit ki bu tëddee.
Mel ni jóg, mel ni deret ji da ko kii mu xaw.
Non, bu tëddee bay jóg, diggante boobu muy jóg, pression artérielle bi dafay wàcc, deret ji du yéeg ci bopp bi normal, day daanu, mu xam ci lu gaaw daal di jógaat. Xam nga li ma la wax? Loolu mooy syncope. Ku mu daal, loolu dama ko jox ñëpp parce que day feebar yu metti. Kuy xoob xoju xaal, xoobu xaal.
Xooj.
Di ko xooj. Di ko xooj ci sa ndox mi ngay naan, doo mës a am syncope.
Amul togg, amul dara.
Am xooj rek, yow amal sa benn ndaa rek, ah, ndaa laay wax. Waaw, am njaq, yow def ko sa njaq rek.
Am na fu mu niru ak xobu suruur.
Waaw, bu baax, ndax bépp garab boo xam ne di empêcher seen décharge électrique, di tax neurotransmetteurs yi du ñu am problème. Garab yooyu yëpp en général dañuy faj lu jëm ci wàllu woowu. Ba pare itam dafay régulariser ñi nga xam ne dañu am problème mu tension buy wàcc de trop, xam si dañuy miir di am problème tout le temps, daf koy régulariser. Parce que dinaa la wax leneen ci xob bi, parce que xob bi acide arginine bi ci nekk itam, nga xam ni.
Arginine am na ci xob.
Am na ci xob bi bu baax a baax a baax.
Kon xaal dafa bari ay acide arginine.
Xaal Leeraluma la li nekk ci acide ci xaal yépp. Yu bëri waxuma la ko parce que am naa yeneen xeetu vitamine, parce que dama bëgg jël rek li nga xam ni moo ñu intéressé, li si des ñu denc ko. Waaye xaal, sëriñ bi, tey ñi koy lekk, même ñi nga xam ni dañuy faral di lekk xaal, loolu ñu naan problème mu AVC, xob bi wala ngay lekk ñam bi, loolu moom ñam bi, xob bi, surtout xob bi nag, waaye moo ci gën.
Di ko togg.
Di ko xooj, di ko togg, di ko infuser, di ko lekk nu mu la neexee, parce que ma fàttali na xaal, xob bi zéro toxique la.
Amul benn toxique.
Amul benn toxique. Xob bi tam dafa am acide malique. Acide malique bi dafa baax ci calcul rénaux. Ba pare dafay dundalaat foie bi, raxas ko ak vésicule biliaire bi. Gis nga acide malique bi ci nekk ci xob yi, am na ñu am ay calcul rénaux wala tey seen foie yi di am problème. Acide malique bi dafa am lu tubaab naan métaux lourds, maanaam ay plomb, ay mercure, bët du ko gis, ay xeetu weñ la yoo xam ne acide malique bi daf koy récupérer ba du laal foie bi, jàllale ko ci jàlluwaayu gaanuwaay yi nit am ba mu jàll foofu. Parce que vésicule biliaire boobu, foofu la wextan wi nekk. Daf koy dimbali parce que foie bi mooy liggéey wextan wi, ndox ma. Jàllale ko ci yoon wi dem ci vésicule biliaire bi, maanaam ci wextan wi. Wextan woowu bu yëgee ni nit ki lekk na di waaj a bëgg mu rees, dafay contracté wu, bàyyi bile bi mu jàll ci mbàq li, mu reesal ñam bi. Léegi nag acide malique bi dafay protéger vésicule biliaire bi ak calcul rénaux yi nga xam dañu am problème mu rein aussi. Baax na ci trop, même ñu am insuffisance rénale, ndax acide malique bi li ma lay wax dafay xeetu xam-xam yu xóot. Noonu lay nettoyer itam foie bi, parce que foie wu nit su baaxee nit ki wér, su feebaree nit feebar, parce que loo xam ni mooy stocké lépp, graisse, vitamine, bu feebaree rek nit day feebar. Donc acide malique bi tam daf koy protéger foie bi ba xeetu jàngoro yooyu du ko mën a dal. Nga xam ni sooy jëfandikoo xobu xaal, acide malique moo ci ëpp ci xob ba, daf koy permettre mu nettoyer foie bi, régénérer ko. Bul fàtte ni sunu foie yi ak même bu acide malique, ñi nga xam dañuy naan ay garab Naan doomu garab yu baree bari, garab yi def ay toxique ak ammoniac yi nekk ci foie bi, acide malique bi daf koy dégager, génne ko. Bu ko defee nit ki day am foie bu wér. Te waxoon naa la fi ne la foie moo ëpp solo ci nit gannaaw yaram. Sunu der yi moo ci gën a diis, 1 kilo 500 lay peser. Su feebaree, lépp feebar. Moo tax bu ko defee bu foie bi normalé, même li ma wax ni graine bi dafa baax ci digestion, colopathie fonctionnelle, bu sa foie normalé di jàllale, di liggéey wextan bi, ndox ma bu normal di ko jox wextan bi, wextan wi di mën di ko génne normal, nit ki dafay wér. Te biir mooy centrale énergétique bu gën a yéeme.